Ñu invité ma maanaam jàkka njarka ci wetu gendarmerie, ma daanu ci benn gendarme boo xam ne borom xam-xam la. Moom mu ne ci suma kaw daret bëgg a dugg suma caaya, ma ne ko doo dugg. Combat bi boo gisee samedi ak dimanche, combat boobu dafa doy waar. Waaye bu ñu jàppante 2 heures ba 6 heures, 2 heures ba 6 heures, ah waa ji dal di laaj laaj laaj, ma ne ko bon sumb nañu, waaye bu ëllëgee dañooy lenkali bu sooba Yàlla, dal di koo gome paase ko bu sooba Yàlla ñu woon ko ñëpp. 2 heures nañu daje fi, 2 heures ëllëg ñu daje foofu, ma ñëw sampa su may ñeenti haut-parleur ma taxaw. Xale koñ yi dal di woo mag yëpp ne leen gis ngeen sëriñ bi Yunus ñoo ko indi fii, bépp kilifa boo xam ne bii bëgg nga jàmm bàyyil Yunus tranquille mu wax lu muy wax. Képp koo xam ne kii sëriñ la, bu fekkee ne dugg na sa yëf, bu la neexee nga wuyu ko nga tontu ko, bu dee doomu sëriñ na ñëw wuyu, ku dul sëriñ du doomu sëriñ bul tontu. Njarkaa ngi taxaw, moo nekkoon chef de quartier ba, ndeysaan boobu mu ngi dund. Keroog ñu commencé, ma ne 3 heures ana sëriñ bi, ñu ne sëriñ bi ñëwul. Ma ne gendarme yi ana seen sëriñ, sëriñ bi ñëwul. Ma ne ko waxoon nañu délai 3 heures la ñu commencé tontu laajtam yépp kat, ana ci yéen kuy représentant? Mu ne ko waxal rek ñu ngi lay déglu. Ma commencé di faram pàcc laaj yi mu doon laaj yëpp ñu ngi ko bindoon. Keroog am na benn sëriñ taalibe Alaaji Maamudu la bu tudd Jaafara li, keroog dafa jooy, yaakaaroon dañu may rey, mu ngi toog, keroog dafa jooy ngir tiit. Keroog jël nañu foofu genn walla saaku ay galaaj, jël nañu foofu genn walla saaku kurus. Benn chauffeur boo xam ne fàtte naa turam, waaye bu ma ko laajtee wóor na ma wóor Yàlla dañu may yónni tur bi. Njool la, mu ngi tolloog Fodé Doussouba, mu ngi tax. Kooku moo jël gàllaaj yi ak kurus yëpp, ma ne ko bu leen sànni dara, for leen yëpp def ko ci biir saako, wetti leen tout. Ku sànni kurusam rek ñu for ko, ku sànni gàllaajam ci biir maanaam lang bi rek ñu for ko. Baay Faal yi dal dugg ci biir lang bi, mel na sabar, mel na sabar. Ñu commencé dagg seen gàllaaj rek di yuuxu, di sànni gàllaaj, gaa ñi di for rek. Genn walla saaku gàllaaj, genn walla saaku kurus la ñu yóbbu suñu kër. Dañ ko def ci porte bagage oto bi, mu yóbbu suñu kër rue 20, rue 31 angle 28, c'est l'avion bi foofu la dëkkoon. Chauffeur bi ponkol la bu tolloog Fodé Doussouba, kooku moo nekk keroog ñooma mu ne kenn du ma dugg ci oto kenn ku dul oto, ndax wóolu wuñu nit ñi. Keroog foofu lañ julli timis, waaye bala ñoo dugg suñu kër fekk suñu mbokk yëpp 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 tiit nañ, dañu defoon dañu may rey keroog. Waaye ku ñëw rek bépp wolof bu ñëw daf may seere loxo ne ma baal ma xaq, baal ma xaq, ay li ma la yekk ci àdduna, baal ma xaq. Jigéen yi dal dina dara di yegg si, dal di groupe sëriñ bi waxal leen sëriñ bi nanu jéggal suñuy bakkaar de, nanu baal, ndax nun amuñ dara lu ñu ko yekkul ci àdduna, nanu baal, billaay nanu baal. Keroog Pël Fuuta yi ñu nekkoon foofu di balanceur yi dañoo taxañ seen bagage yëpp, ñu ne Maadi yu moo ñëw ba Dakar, dafa leen fekk Guinée, waaye du leen fekk ci biir Dakar. Wallahi wa Rabbul kaaba Dakar. Pël Fuuta yi dañoo fab seen bagage yëpp dal di taxañ tout dellu Guinée, ñu ne dégg nañu Maadi yu ñëw na ba fii ci Dakar. Keroog benn saraxule bu bagg Gambia, kooku mu ngi tudd Mamadou Soxna, avocat international la, tey mu ngi Amérique. Kooku dafa taxaw fekk ma maa ngi taxaw, mu commencé di jooy ba ñu ne ko lan la, mu ne kii yontu Yàlla Muusa la. Kon nag gaañi tiit nañu keroog, tiitaange dafa rëy keroog, ah tiitaange dafa am. Kii yontu Yàlla Muusa la, ñu ne ko déedéet, kii Yunus la tudd. Mu ne ko kii du Yunus de, kii yontu Yàlla Muusa la. Dañoo tiit keroog. Kon nag daanaka Yunus a ngi nii. Waaye bi nga xamee ne coow bi am na, ñu commencé di woote maanaam tool, xaw ma ku ko moom ci sëriñ yi, tool bu tudd Bambilor, waxuma tool jak saw de, parce que am na bu moom boobu, waaye toolu Bambilor la. Ah boobu tool 60 kaar saisier ñoom fooroon dem dimanche di liggéey tool ba. Keroog nag 50 kaar ak 6 amuñu nit, ñeent kaar rek moo am nit. Ñu dem Bambilor, sëriñ bi dal di ñëw taxaw rek dal di xool nit ñi, mu ne waaw ana gaañ? Mu ne gaañi day ñëwul. Mu ne lu waral li? Mu ne benn silmaxa bu dof mu ngi Dakar, mu ngi tubloo Baay Faal yi rek, mu ngi tubloo Baay Faal yi rek. Sëriñ bi dal di mer, dal di commencé neexal 10 commissaire, nañu fexe ba jàpp Yunus. 10 commissaire, ah 10 commissaire, mu neexal leen nañu fexe ba jàppal ko Yunus rek. Fekk itam téere catéchisme yi nga xam ne catholique yi ñoo doon jaay ci buntu kër école ya, maanaam xale jullit yi di ko jënd ñaar dërëm ñaar dërëm, ma dal di défendre loolu itam. Xeex naa ko ba benn xelel dootul nangoo jënd, benn waajur dootul yóbbante doomam ñaar dërëm pour mu jënd téere catéchisme bi.
Ndekete yoo dañu doon wur pour xale yi nekk catholique kese, moom la ñu doon jéem. Du dégg Labbe Njaay mii nga xam ne moo nekk ci rajo bi dinaan Isa mi Yàlla bi def boppam nit, attaqué naa ko, saboté naa ko. Labbe Yaasir Candum mii ñëw foofu ci 62, kooku itam nekk na ba 64, maanaam mu ngi mer. 2 at yi mu nekk yëpp gis na tiire yi doxul, ñu jaaxle, ñu dal di combino maanaam benn journaliste portugais bu tuddam Pierre Monet nekkoon ci rajo bi, muy invité ma Grand Dakar, photographie am foofu, man ak suma taalibe bu tudd Mama Top, ñu photographié nu, jël photo bi yóbbu ko ci journal Vatican ci Italie. Journal bi mu ngi génni foofu ci Vatican ci Italie. Catholique yi dal di jël loolu, Pape Jean Paul III kooku dal di yónnee benn labbe bu jóge Malgache ak benn labbe bu jóge Dahomey, ñoom ñaar nañu gaaw dem seeti borom photographe bi, borom photo bi, nañu ko seeti Sénégal. Ñan dem ba gis ak moom, nañu yóbbu ñetti pexe. Benn, bu fekkee ne sénégalais la, nañu ko neexal mu noppi, autrement day yàq laïque, république laïque Sénégal bi. Bu fekkee ne neexal mënu koo noppiloo, nañu ko xubal ndax mu ne cel noppi. Ni ñu tiitaloon Serigne Bamba, xam nga dañoo tiitaloon Serigne Bamba, colonialisme français dañoo xubaloon Serigne Bamba de. 1895 la ñu yóbbu Serigne Bamba île de Pirogue. Ñu ngi wax wir wir, mais du wir wir de, wir wir amul. Île de Pirogue la tudd, ci wetu Gabon, ci biir géej la nekk comme Gorée, foofu la ñu ko yóbbu woon. Nekk na fa 7 at, am nañu wax ñu manqué tuuti, ci la nekkoon. Li ko xubaloon nag mooy loolu, ndax li mu ñemeñ benn sëriñ ñemewu ko woon ci biir Sénégal, mbañ bu mu bañoon tubaab. Xam nga tukulóor la, dafa dëgër fit. Sëriñ Bamba ku dëgër fit la. Loolu moo tax li mu bañoon benn sëriñ ñemewu ko bañ ci Sénégal, moo taxoon ñu xubal ko. Man tam loolu la ñu bëgg a def, mu ne bu fekkee ne nanguwul neexal, neexal taxu noppi, nañu ko xubal ndax mu ne teg, autrement day yàq lay. Ah, bu fekkee ne seet ngeen seet, xubal du ko tere wax, seet leen ndax bokkul ci biir réew mi, nañu bu fekkee ne bokkul ci biir réew mi nañu ko génne, ak lu mu munti doon, ak lu mu coûte rek na ngeen fexe ba génne ko, même ça coûte cher na génn, autrement day yàq. Ah, labbe itam dal di ñëw indi seen téere, ñëw fekk ma rue 31 angle 28 c'est l'avion, fekk maa ngi ànd ak sama taalibe bu tudd Samba Diaw, njuddu jéer la, mu ngi juddoo Kaolack waaye waa Fuuta la, mu ngi judd ci, mu ngi bokk ci dikk bi ñu wax fii Fonde Elimane ci Balol. Léegi mu ngi jàngale école ci Géejuwaay. Kooku jàng na français ba ne ar, moom a gën a mën a wax français fuuf fuuf fuuf, ndax diplômé la, du dëgg. Man nag ma ne comme suma mbooloo yaa ngi taxaw, na ñëw di jottale suma diggante ak ñii, ndax bu ma waxee suma nit ñi mën a dégg li may wax, bu ñu ma tontoo mu ne may wax, ndax suma nit ñi xam lu ñu wax ñoom. Noonu laa jekkoo ci ñoom, ma daaneel leen, daaneel leen ba ñu bërëngu. Keroog dama leen daaneel seen téere yi indi woon, ñu ngi indi Bible, ñu ngi indi Nouveau Testament, ñu ngi indi Linjiila Luqa, Linjiila Mata, Linjiila Yohanna, Linjiila Murqas, ñu ngi indi yooyu téere yëpp. Waaye keroog dama leen daaneel ci biir Bible, ma daaneel leen ci biir Nouveau Testament, ma daaneel leen ci biir Linjiila Luqa, Linjiila Mata, Linjiila Yohanna ak Linjiila Murqas. Li tax ma daaneel leen, dama ne ñii ñeenti borom Linjiila yi, ana ci ñoom ku mag yonent Yàlla Isa? Ñu ne déedéet, Isa moo leen mag. Ma ne kon nag dootuñu yonent, duñu am Linjiil ñoom. Lii xooj ci ndox, xooj ci ndox. Te Bible mu ñëw indi, yaakaaroon ne Bible mën nañu ma ko daane. Bible dama ko wattu di ko tari comme ni may taree si la ber. Waaw, Bible dama ko mun, Bible dama de maa leen raw ci Bible. Loolu seede bi mooy bi ma demee police centrale, bi nga xamee ne daaneel naa ñi, ñu lamba ma nag, ñu ne maanaam yaa ngi dëkk, yow yaa ngi jàng ci réew mi. Ma ne ko waaw, maa ngi jàng. Ma ne ci réew mi nga dëkk? Ma ne ko déedéet, Mauritanien la. Gis nga turé nañ bunt bi xat. Léegi neexal jaratul dara, jël lu xuble rek wala génn. Lii moo ma yóbbu police, ñu jàpp ma benn yow ma def police Repos Mandel, ñu jàppaat ma benn yow ma defaat police Repos Mandel, ñu jàppaat ma ñetteel yoon bi police Repos Mandel, ma dal di continuer dem police centrale. Waaye keroog bi ma demee police Repos Mandel bu njëkk bi, dañ maa fanaan foofu maanaam ba bisu altine.
Commissaire Ndooy bu dikk Ndar dal di ñëw di ma génne. Mu ne ma wool ma Yunus. Ñu woo ma génne. Mu ne ko yow yaa nekk fii di dikk bii di tooñ di saaga Senghor. Ma ne ko mbaa du yow yaay Senghor? Mu ne déedéet, man duma Senghor. Ma ne aha, mu ne waaw. Ma ne ko am nga banda boo xam ne bii dafa def saaga, yoo xam ne maa ngi saaga Senghor? Mu ne déedéet, aw ma band. Ma ne ko nag yow boo ñibbee sa kër doo saaga Senghor foofu? Mu ne waaw waaw, dinaa ko saaga. Ma ne ko man tam ma demee suma kër dama koy saaga. Dama koy saaga carrément, dama koy saaga. Mais nag dofuma, duma dem ba buntu këram ci gendarme yi ma di saaga foofu. Damay dem ba suma kër ma saaga ko foofu. Mu ne waaw, wax nga dëgg. Kon nag kay génnil suñu police. Ma ne ko déedéet, génniwu. Mu ne ana ko mos a dégg kay génn kaso nga doo génn? Ma ne mosoo ko dégg. Mu ne waaw. Ma ne ko taa dégg tey nga dégg ko de. Génnewu ma. Lu may indi woon fi? Mu ne ah, dañu laa kalaame. Ma ne ko ñi ma kalaame na ñëw, ku yoon jàpp fii nga des fi. Ndekete maa ngi daanu ci goram. Goro commissaire laa jàppante woon ndekete ci jumatil leen. Lu tax li ma wax foofu loo xam ne lii yëguma ko xarab, kenn nettaliwuma ko. Dama ne am na ñu yor compteur courant, dama doon waxtaan ci conférence. Dafa am ñu yor compteur courant, boo leen buggee def conférence l'islam ci seen wet, nga bugg a loué ci sa compteur am rek day lank. Waaye dafa am maanaam ñoo xam dañoo am seen compteur courant, kuy def marxas ak tan na biir, boo nee nañu loué ci compteur góor gi rek, mu ne déedéet, dama leen abal rek. Ndekete loolu la chef de quartier bi, ndekete wala loolu la waa ji defoon. Ndeke dafa am union culturelle des musulmans yooyu nekk foofu, ñoom Moutar Dieng ñoom, ak kii Moustapha Gueye ñoom. Ndeke dañoo bëggoon foofu def conférence, ñu abba ko compteur pour ñu loué ko, mu bañ. Ñu ne ko na nga nu abal, mu bañ. Mu ne nañu loué, mu bañ. Léegi nag am na ñuy tànn beer foofu di raxas, ñooñu ñëw foofu rek mu ne duma leen loué, dama leen abal. Ndekete loolu laa wax. Xam nga lan laa kaa ko ci sëriñ bi dal ne hee hee, bul wax loolu rek. Mu ñëw jàpp ci moom micro. Ñu ne ko bayil micro bi, mu ne déedéet, du ko waxee fii. Ndekete moom moo ko defoon. Loolu moo indi woon coow bi. Ça fait mu dal di continuer nag dem police centrale. Goram mu ngi foofu, mu kalaame ma foofu. Ñu jël auto police ñëw jël si man ak suma rajo yëpp, yóbbu ma police centrale. Boobu Serigne Ndakaaru Ibrahima Diop mu ngi dund, doomam bu jigéen mu ngi sëy léegi Zouérate. Kooku dal di daw dem papa, mu ne ko papa, mu ne waaw, mu ne gis nga sëriñ bi taxawoon fi suñu buntu kër di waaraat? Mu ne waaw. Mu ne bàyyi diw boole na ko, police ñëw jël si ko. Serigne Ndakaaru mooy Ibrahima Diop dal di taal wotam waaxu dem ba police Repos Mandel, yegal leen ne ki ko kalaame bu ñëwul bu leen def waa ji dara, bay leen ko.